Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Di jaajëfal bu baax Oustaz Alioune Mbaye mi fanaan ak ñun ci guddi koor gi, masawu ko coono, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu fay ko. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Sud FM seen rajo, rawatina seen jotaay bii di Almisbaax, ñi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi, ñi ñuy bàyyi xel bitim réew. Di nuyu jàngkati alxuraan yi, jàngalekati alxuraan yi, di nuyu soxna si, soxna yi, di nuyu sëriñ si, di leen jaajëfal bu baax a baax, di bëgg lool ci ni ngeen ñuy toppe, di ñaan borom bi mu nangul ñu sunu koor, nangul ñu sunu jaamu yépp, defal ñu njëggalu bàkkaar. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi bëgg bu baax a baax ci ni ngeen di ànd ak ñun ci Almisbaax, rawatina ñi nga xam ne bu jeexee lum teel teel ñu jël seeni téléphone bind message jublu ci ndokkeel ñu ak wane ne waxtaan wi am na solo. Yàlla nañ ci bokk jariñu ñun ñëpp. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di beral nuyoo suñu jigéen docteur Anna Dia, maam ki ne Caam, ñi ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi. Kulim juum. Ñoo ngi doon waxtaane suñu tomb biñ nekkoon te mooy al islam, ba agsi woon ci xadis yi nga xam ne moom la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, te muy lu mat a bàyyi xel, ndax léeg-léeg yu bari dañ koy wax di ko wax ci turu lislaam wala ñu koy woote ci aw turam, te moom muy diine ji nga xam ne lépp loo gis mu nitoo diku wala muy lu bàyyi maata xel nanguwu ko, loola du mbirum lislaam. Bañ nañ ko ba yonent bi da doon wax ne sax dañ koo yónni ngir mu jàppandilal yëf yi, waaye yónni wuñ ko ngir mu ñëw di jafeelal mbir yi. Loolu di lu mat a bàyyi xel. Weer wi ñu nekk di benn période, benn jamono ci tolluwaay yi nga xam ne moom la jamono di am, waaye di gisin woo xam ne moom la ko lislaam gis, di gisin wu xóot ak gisinu am tiyaaba ak gisinu jëm ca kanam. Léeg-léeg sax boo xoolee dañuy wax ne dañ cee tënk saytaane ba du yàqal kenn ay jëfam, waaye bu nit ki góorgóorlu tuuti am yitte, mën naa bari lool yu ko juumloo, yu ko gàllankoor ba mel ne lu yàq ay yëfam. Yàlla nañu yàlla musal ci jaamu yàlla ba noppi jaamu yàlla ga jural nit ki ay yàqu-yàqu ndax njuumte yoo xam ne da ko cay def. Démb bi ma yëkkati jotaay bi maa ngi woon ci xaddis yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, te ci biir baatu ab muslim di ci feeñ, Muy dellu ci li may waxtaane te mooy al islaam. Ma tàmbali rek dajeeg benn xadis boo xam ne ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam daf ciy wax ne àq yi dox ci diggante jullit ak moroomam juróom la. Ma ñëwaloon la ci démb, daanaka ca lañ faf jeexal waxtaan wi. Tey incha allahu taala ma war a tàmbali ci beneen xadis boo xam ne ma ngi ci biir xadis ba nga xam ne al Ahnaf ibnu Xays moo ko nettali, tam tàmbulee ci sahabtu li anzura hadha rajul fa laqiyani Abu Bukra fa qaala ayna turiidu? Qultu unzur hadha rajul. Qaala irji fa inni samixtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaquulu ida altaqa almuslimaani bi sayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Fa qultu ya rasulallah haadha alqaatilu fama baalu almaqtuul? Qaala innahu kaana xariisan ala qatli saaxibihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi nga xam ne al Ahnaf ibnu Xays nee na dafa am ñaar ñu doon jote, xam naa mu jóg ngir dem di dimbali ji kenn ki wala dem di àtte ji. Nee na ma dajeeg Abu Bukra, mu laaj ko foo jëm, mu wax ko loolu. Mu ne ko mën ngaa dellu, ndax ñaari jullit yuy xeex yor jaasi daa am lu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Mu ne ko lum ci wax? Mu ne ko dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñaari jullit de fu ñu xeexe ci jaasi, mooy ngànnaay loo xamante ne mën naa rey nit, ñaari jullit yu génnee ay fetal, kenn ku ne tiiree ndoo moroomam, kii balam mooy kii balam jam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñoom ñaari ñëpp sawara lañ jëm, kañ rey ak ka ko rey sawara la jëm. Cey hadis bi li ko taxoon a jóg mooy baatu al muslim, waaye liñ ciy déggee beneen atte la waat boo xamante ne atte bu gën a xóot la. Mu ne ñaari jullit yoo xam ne dañoo xeex ci jaasi, kañ rey ak kañ ka ko rey yépp sawar lañ jëm. Nee na ñu laaj ko ni moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ki ñu rey moom, ki rey moom xam nañ ne mën naa dem sawara, loolu jub na, waaye ki ñu rey moom lan la def ba war a dem sawara? Mu ne dafa amoon yéene, dafa xéroon, dafa amoon intention ci rey mbokkum jullitam mi. Maanaam ñaar ñoo xam ne dañuy xeex, ku ne bëgg a rey moroomam, kenn ku ne sa intention mooy rey sa moroom, ñoom ñaar ñëpp atteb ku rey la ñuy am, ki rey ak ki ñu rey, ñoom ñaar ñëpp atteb ku rey la ñu am, ndax dafa amoon yéene rey moroomam. Xadis la boo xam ne liñ ci jànge bari na, bu doon ci geneen fànn la ñuy waxtaane, waaye ci tomb bi ñuy waxtaane te mooy wone baatu jullit ni ko xadis bi tudde, dañ ciy jàngewaale ne yéeneente jàmm moo gën, ndax ñaari jullit waruñoo xeex ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax daa wax ci beneen xadis boo xam ne Abdullah ibnu Mas'ud moo ko nettali radiyallahu anhu, mu ne yonent bi nee na ŋàññ ab jullit, ŋàññ ab jullit, maanaam saaga ko, ŋàññ ko, wax ko wax ju ñaaw, nee na loolu ab saay-saay moo koy def, ab kàccoor. Rey ab jullit nag ab yéefar a koy def. Waaw, rey ab jullit moom ak kéefër la, kéefër la yóbbu nit. Ŋàññ ko nag yëfi saay-saay la, waaw, ab saay-saay moo koy def. Nga déggee ci ne kon ñaar ñu xeex ci jaasi, karay ak kañ rey yépp sawar lañ jëm. Bu fekkee duggoon nañ ci atte ya ca na mu gën a xóote, da nga ca gis ay saraayu baree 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 bari. Waaye daal al muslim te mooy ki nga xam ne mooy dund ci biir diine ji nga xam ne mooy diiney lislaam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoñ na ko ba tàyyi, nga xam ne waxut kenn, mais waa ji lay solol mbum mi muy xaftaan wala benn tëni boo xam ne ku dugg ci biir yëf yi rek moom ngay sol, boo ko solee daal di tudd ki nga xam ne mooy ab muslim. Mu ne ŋàññ ko ab kàccoor a koy def, rey ko nag moom ak kéefër la. Sibaabul muslimi Fusuuxun wa qitaaluhu kufrun. Yal nañu Yàlla musal ci ñuy ŋàññi suñu mbokkum jullit, ñuy ŋàññi suñu mbokkum jullit, toog di bànneexu ci sa sikki mbokki jullit, nga xam ne jëw lay doon. Ŋàññ mooy yàq ab der wala wax ci moom wax ju ñaaw, saboote ko, sikkal ko. Loolu jëfi kàccoor la. Kàccoor mooy koo xam ne day def ak mooy Yàlla te du ko nëbbu. Day def ak mooy Yàlla ba noppi feeñal ko ci pénc mi mu ne fang. Loolu mooy yëfi kàccoor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis boo xam ne Abi Musa al Ash'ari radiyallahu anhu moo ko nettali, nee na dañoo laaj yonent bi ne ko ayul islaami afdalu, jan lislaam moo gën? Waxoon naa ci bind yële génn laaj buñ ko laajoon bu mel noonu, mu ne tut'imu taam wa taqra'u salaam, joxe ñam ak nuyoo. Tey laajaat nañ ko ci beneen jotaay. Mu mel ne dafa wax ne jullit yi ki ci gën, foofu la tontoo moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci làmmiñam, mucc nañ ci loxoom. Ki nga xam ne jàmmal na jullit ñi ci loxoom, jàmmal leen ci làmmiñam, kooku moo gën ci jullit ñi. Kon yow mi gën a, yow mi bëgg a gën, borom bi subxanahu wa taala mi xam ku gën te di ko yoonal, moom nattukaay bi mu natte ak ngën mooy koo xamante ne jullit yi dañoo mucc ci moom. Waaw, jullit yi, nit ñi dañoo mucc ci làmmiñam, mucc ci loxoom, yorul làmmiñ wu ñaaw nga xam ne kenn muccut ci làmmiñam. Da ngay góorgóorlu ba bokk ci ñi nga xam ne nit ñi dañuy mucc ci seenu làmmiñ, dañuy mucc ci saw làmmiñ. Nga fexe ba sa làmmiñ wi doo ci wax ci derub nit lu ñaaw, donte léeg-léeg nga xam loo xam ne rafetut, waaye bi nga ko xamee ba noppi, noppi bañ koo wax, loolu mooy sutura. Bi nga xamee li rafetut ba noppi, noppi bañ koo wax, loolu mooy sutura. Bi nga ko xamut nag ba noppi di ko wax, bu boobaa yow da ngay sos, sos la ak ay créer. Boo ko waxee ci ginnaawam te boo ko waxoon ci kanamam mu naqari ko, bu boobaa da nga koo jëw. Su fekkee da nga ko wax ci ginnaawam te fekk amut, bu boobaa nag da ngaa sos, da nga koo sosal. Fa xat ba xëttaxoo, loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon. Ab jullit kon day fexe ba jullit yi mucc ci aw làmmiñam, waaye mucc ci ay loxoom. Loxo mooy bul commentaire lu ñaaw, waaw, bul bind lu ñaaw, ne ci internet bi di bind te la ngay bind rafetut. Jullit yi muccuñu ci say loxo, muccuñu ci say loxo. Mooy àgg ci bind ya, mooy àgg ci dóor, mooy àgg ci lépp loo xam ne loxoo koy yàq tam jëm ci lu yàq derum nit. Na nga góorgóorlu ba sa loxo yi bokk ci loxo yi nga xam ne dañ ciy mucc. Ni nga xamante ne noonu ngay góorgóorloo ba saw làmmiñ bokk ci làmmiñ yi nga xam ne dañu ciy mucc. Bu boobaa nga bokk ci jullit yi nga xam ne ñoo gën. Mbokk yi, bu ñu seetloo baatu al muslim bi may génnee ci biir xadis yi may jote jukki, saa yoo xoolee da ngay gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lam cay teg mooy bañ ñu lorante, waaye bëgg ñu jàmmalante. Yëmu ci mooy bëgg ñu tegu ci ak njub, bëgg ñu tegu ci ak njub. Beneen xadis boo xam ne saxaaba bu ñuy wax Sufyaana ibnu Abdullahi Ashaqafi nee na dañoo wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laaj ko ne ko dafa am ku ko wax ne ko wax ma ci lislaam, maa ngi lay laaj nga dénk ma ci lislaam ndénkaane loo xam ne dootuma ko laajati kenn. Maanaam dag may wax daal lislaam loo xamante ne ba mu ko jëfee soxlaatut may wutiwaat leneen, loola dana ma doy sëkk. Xulli fil islaami xawlan, wax ma ci lislaam wax joo xam ne laa asalu anhu ahadan ba'daka, duma ko laajaat keneen ginnaaw sax, gannaaw bi ma ko waxee duma ko laajaat keneen. Nee na yonent bi ne ko amantu billahi fastaqim, gëmal Yàlla te tegu ci njub, gëmal Yàlla te tegu ci njub. Waaw, ku tegu ci njub mucc nga. Moo tax ak njub am na solo lool. Waxtaane woon naa ko fi temu boppam, te mooy al istiqaama, teg sab tànk ci ak njub. Moom nga doon ñaan borom bi subhaanahu wa taala ba ngay julli ci di ko wax ihdina siraatal mustaqim, Yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon wu jub bi, maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon wu jub bi. Bu ko defee Loola day daal di nekk loo xamante ne kon boo bëggee mucc, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na waa ji gëmal yàlla, gëm yàlla mooy tax nga nekk ab jullit. La ca topp mu ne ko summa staqim wala fastaqim, nga daal di teg nag sa tànk ci yoonu njub. Fastaqim kama umirt la yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tegu ci njub mooy yow daal neel xocc, neel xocc. Réew mi nag léeg-léeg jub mooy doon sikk, dëng mooy doon aw tagg, dëng mooy doon aw tagg. Am kilifa goo xam ne buñ ko joxoon ab poste tey mu yor ay xéewal, maanaam loo xam ne ñëpp a ko bokk te mayewut, joxewu ci, ndax kuy maye da ngay maye loo moom. Waaye bu fekkente ne melut ne ñam fa fekk ñëpp ndax bëgg a tegu ci ak njub, moom boo muy tuut dañ koy sikkal. Waaye lu mu yàgg-yàgg ak njub mooy mujj te mooy li amal nit njariñ. Ndax ku tibbuloo moomut, boo ci tabaxoon ay immeuble wala nga wut ci aw tagg ba suba it, doo ci am ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, doo ci am ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Jël loo xam ne moomoo ko wala loo xam ne léwu la bëkkee wut tiyaaba, loolu du jàll. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñ borom ku teey la te lu teey dong lay nangu, te lu teey dong lay nangu. Al muslim kon mooy ki nga xam ne day bàyyi xel yii nga xam ne moom la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam di joxoñ te bëgg mu bàyyi ci xel. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu net li na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa tabaaxadu wala taxaasadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana. Nee na bu leen bañante, bu leen bañante wala bu ñu bañante ngir ma dugg ci biir. Ay jullit duñu bañante, bu leen iñaanante, bu leen wonante ginnaaw. Kenn ku nekk dummóoyu moroomam bañ koo faale ci dara. Mu ne doon leen jaami yàlla ba noppi doon ay mbokk, ixwaanan. Moo tax boo demee ci biiru mbokk fekk fa ñàkk a déggoo gu mel nii dalay jaaxal, ndax ak mbokk dañoo bëggoon far ñu am déggoog yëg ne ay mbokk lañ, ndax sa mbokk sa bopp la. Nit ne yow sa mbokkum nit la, bi nga xamee li ngeen bokk sa bopp la léegi, doonatul sa mbokk. Mu teg ci li ma doon junju démb ci xadis ba, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne laa yaxillu li muslimin. Kon yow mi ne woon ab jullit nga, yonent bi nee na lii daganut ci ab jullit, yellut ci moom. An yahjura aqaahu fawqa salaasi layaalin, mu tongu, mu gàddaay mbokkam lu ëpp ñetti fan, lu ëpp ñetti guddi. Yahjura mooy mu won ko ginnaaw, gàddaay ko, nga xam mooy li ma waxoon léegi, bu la nuyoo doo ko fay, boo moytuwul doo ko nuyu. Laa yaxillu li rajulin an yahjura aqaahu fawqa salaasi layaalin yaltaqiyaani fa yuridu haadha wa yuridu haadha. Waaw, nee na ñuy daje ñoom ñaar di daje, maanaam nga mere ko ba noppi yàlla dogal ngeen di daje yéen ñaar, kenn ku nekk dummóoyu moroomam. Waaw, kenn ku nekk dummóoyu moroomam, ngeen di rombante wif wif, kenn ku ne jaay sa moroom affaire. Seytaane day kontaan nag, seytaane day kontaan naan la dalay jaay affaire, waaye dana xam ne mënalu la ko, kii da nga ko faale. Bu ko defee nga naan mën na maa dund ba deeta du ma wax ak moom, kii day kenn ci man. Seytaane day bégg a bégg a bégg a bégg a bégg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën ci ñoom ñaar, wa xayruhuma alladi yabda'u bis salaami, mooy ki nga xam ne moo njëkk a nuyu moroomam, mooy ki njëkk a indi jàmm, kookoo gën, kookoo gën. Kon yow miy déglu te am koo amal aw dig, ndax loolu mook dunduk doomu aadama yi ñoo ànd. Léegi nag na nga fexe ba doon ki gën. Waaw, na nga fexe ba doon ki gën, wala nga gën gën lu. Na nga koy defee nag mooy dem jéem a njëkkante ji defari diggante ba, jéem koo rafetal. Am na beneen xadis buy wax wax ju mel noonu te nuróole ko, waaye bii daa wax laa taxaasadu, Abi Hurayrata moo ko nettali, wala tanaajazu, wala tanaajasu, wala tabaaxadu, wala tadaabaru, muy li ma njëkkoon a wax léegi. Mu tekke leneen nag daan ne wala yabi baadukum ala bay'i baadin, bu kenn jaay ci kaw sa njaayum moroom. Waaw, lislaam bëggul sax ay jullit di durublente. Loo yëg ne sa mbokkum jullit da caa nekk, bul ñëw concurrence ak moom ca loola ngir won ko ne ko maag ko dàq wala nga nangu ko ci moom. Bu dee marché ba noonu, xanaa kon xëccoo yenn yi day daal di dakk ci diggante jullit ak moroomam.
Bu dee ngoro boo yëgee ne ma nga ca, doo ñëw di ko jéem a suufu wala yu demee noonu. Waaye wa kunu ibadallahi ixwaanan, doon leen jaami Yàlla ba noppi doon ay mbokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëbu ci mu ne jullit jullit mbokkam mooy jullit. Waaw, wala jullit jullitay mbokkam. Al muslimu aqul muslim. Allahu akbar. Al muslimu aqul muslim. Sëriñ Tuubaa day wax ne wa ahbibil muumini lil imaani wal tubqidil kaafiri lil kufraani. Na nga bëgg ab jullit ndax lim nekk ab jullit. Maanaam nit ki nga xam ne daa xas ba nekk ab jullit ak jikko yu mën a am wala leneen lum la mën di def, yow feeg mi ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah, ñi koy tudd di tudd ab jullit rek, yow amoo droit bañati ko, amoo droit bañati ko, ndax da nga yëg ne sa mbokk la, sa mbokk la. Boo génnee ci yeneen réew yi nga xamante ne daa bari ñu duti jullit, xam nga suñum réew ñu ko dëkkee ñu cëpp ay jullit lañ, waaye boo demee ci réew yi nga xam ne da nga dox lu yàgg doo gis ab jullit, buñ gisee benn signe buy nuru ne yow ab jullit nga rek, ka nga dajeel danañ la muslim, nga ne waaw, mu daal di ree, ndax yëg gi mu yëg ni daje naag mbokkum jullitam, kim dajeel mbokkam la, ndax yéen a bokk pas-pas. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne kon nag laa yazlimhu, bul ko tooñ. Tooñ baaxut, waxoon naa ko fi, waaye bu mu ko tooñ, tooñ baaxut. Ab jullit du tooñ mbokkum jullitam, baaxut ci digganteem ak kenn nit, waaye rawatina nag digganteem ak mbokkum jullitam tooñ. Wala yaxzulhu, bu mu ko gàcceel. Waaw, nga xam ne balaa am lu ko neex rek mooy toroxal ko ci biiru nit, waaw, teg ko gàcce. Ab jullit du teg moroomum jullitam gàcce. Wala yaqirhu, bul ko xeeb. Waaw, bul ko xeeb. Ab jullit du xeeb moroomum jullitam. Waaw, xeeb mooy koo gis yaakaar ne maa ko gën, wala koo gis yaakaar ne yaa ko gën, loolay waxiin wi. Koo gis yaakaar ne yaa ko gën, léeg-léeg nga teg ko ci njàng parce que yaa ko raw, léeg-léeg nga teg ko ci alal parce que yaa ko ëpple, léeg-léeg nga teg ko ci juddu parce que yaa bokk ci famille sàngam te moom bokku fa, ba léegi gën a goo ko. Yi ma wax nii yëpp kenn du ci gën nit, yi ma wax nii yëpp kenn du ci gën nit, ndax lépp coobare da koo mayewut, tawfeexu borom bi la. Kon bul ko xeeb. Olof nee na koo xeeb mu yab la, te sax koo xeeb moo la gën. Waaw, bul ko xeeb. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg ca daal ne attaqwa haahuna, maanaam lii tax a gën, lii tax a gën. Yonent bi daal ne fii lay nekk. Wa yusiru ila sadrihi salaasa marat, mu jël baaraamam teg ko ci dënnam moom yonent bi daal ne ragal Yàlla nag fii lay nekk. Waaw, lii tax a gën ko nekkut ci yére, nekkut ci mbub mu rafet, lii tax a gën nekkut ci aw tur, nekkut ci sant. Am sant wu baax nag ci pénc moo xam ne dañuy màggal sant woowa, occasion la ci kooka mën a baax. Waaw, ndimbal la, ndimbal la ci mu mën a baax. Maanaam aw turit loolu lay jariñ ci nit. Moo tax ki juddu ñu tudde doomam tur wu baax daa bokk ci liy tax doom ji baax, tur wi da ko ciy dimbali. Waaye tur wi dong doyut, bokk fu baax dong doyut, day ànd ak góorgóorlu. Yonent Yàlla Noox doom ja daa bokk ca yéefar ya lab, te Noox aw ab yonent la, bokk ci juróomi yonent yi gën, bokk ci juróomi yonent yi gën. Waaye la tax doom ja lab mooy daa nekkuloon ci programme baayam rek. Kon ak mbaax gooy teg ci askan ba war caa xeeb nit, xeeb nit ga warut, waaye la lay tax a baax moo day fekk nga nekk ca programme maam ya, programme ñu baax ña bañ nekkoon. Boo ca tegee sa tànk moom bokk nga ca ñu baax ña. Ndax laa yanaalu ahdiya zalimun la suñu boroom waxoon yonent Yàlla Ibrahim, ne ko nangu naa say sët, ma def leen xarit ni ma la defee xarit, bàyyi leen xel, waaye sama kóllëre nag duma ko fasante ak ku weddi la maamam nekkoon te muy lu baax. Maam góorgóorlu ga mooy tax ma mën a ànd ak moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amut lu gën a rëy ci aw ay ci ab jullit muy xeeb mbokkum jullitam. Bi xasbi mri'in min acharri an yaxqira aqaahu muslim. Doy na sëkk nit ki aw ay mu xeeb mbokkum jullitam. Waaw, mu xeeb mbokkum jullitam. Léeg-léeg nga xeeb nit te doo yëg ne xeeb nga ko. Waaw, doo ci def attention. Te nag ni nga ko jàppee mooy da nga koo xeeb. Jàpp nga ne sax fi nga ko gis waroo ko fee gis tey. Ah waaw, saa yow la yut fii, nga xam ne da nga koo xeeb rek, jàpp ne waru faa mën a ñëw. Waaw, xeeb ko ba bu soloon mbubb sax nga jàpp ne warta am mbubb moomu. Ah saa yow, ah hee yow nag de, xeebaate rek, xeebaate rek, mën a xeebaate, mën a xeebaate.
Mën a xeebaate, mën a xeebaate, te yow lii tax ngay xeebaate doo ci dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ab jullit, bépp jullit bu man di doon, moroomum jullitam ñett yi daa araam ci moom. Deretam daa araam ci yow, ab jullit du tuur moroomu deretu jullitam. Alalam daa araam ci yow, kenn du lekk alali nit. Ab deram daa araam ci yow, kenn du yàq sa deru sa bokkum jullit. Loolu day delluwaat ci liñ doon wax, te mooy al muslim, te jàmmalante gaag séq jàmm gaag yi ca aju yépp, lislaam ñëw ngir jàngale ko. Buñ Yàlla may ñu dund ba suba, daañu wéyal tomb waxtaan woowu ñu nekk. Yàlla nañu Yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di bekki ni ngeen di toppe Al Misbah. Ñaan borom bi mu nangul ñu sunu koor, ñaan mu nangul ñu sunu jaamu yépp te defal ñu njéggalu bàkkaar. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu. Ñaan ko mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokku Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.